Jama xanaa yàlla na nu boole allahu yàlla bihim ak ñoom yawmal qiyaami ci bisub penc ba, bisub taxawaay ba mooy bisub penc ba. Tasawuf mi nga xam ne ci laa bëgg a taalif, nee na fekk naa boroom xam-xam yu mag a mag ñu taalif ci ay téere yu rëy rëy yu ëmb ëmb ay secret, niki al imaamul Ghazali taalif na ci lu bari, Ibnu Xataillah al Iskandari noonu, Sidi Muxtaar al Kunti mi nga xam ne xutb la woon, xawsu la woon ba tey noonu, ku ñu wax Muhammad al Khalifa moom it noonu, ak ad Daymaani te turam dëgg-dëgg nekk Muhammad, moom da caa boole woon sax di firikatu alquran, moom it taalif na ci tasawuf, ak ñeneen ak ñeneen ci sëriñ su baax si nga xamee ne dañuy ñaan rek bu ëllëgee ci bis penc ci yàlla boole noog ñoom. Laakinnama kutubuhum waaye seeni téere zahida dëddu na fiihaa ci ñoom jullu haadal jiili li ëpp ci gileeg maas li tooli ngir gudd ga. Waaye mu ne ñooñu seeni téere la muy rëy rëy ak la muy yaatu yaatu ak la muy bari bari ay secret, li ëpp ci waa jamono ji sawaruñ ca, ndax téere yi daa gudd, waa jamono ji sawaruñ ci jàng téere yooyu. Faxtartu te ma tànn dastihaanatin mbirum may boroomuk sàkku ndimbal bil waali ci kilifa gi, nazmal lazi way la nga xam ne nasaraxoo wesaroon na ko al yadaali yadaali li jam hihi ngirub booleem jami xamaa mboolem la nga xam ne li salafi ñeeloon na dawal ba bi ko woni ci ak nekkam xaatimata tasawufi di mottalikaayu tasawuf. Bi nga xamee nag gis naa ne waa jamono ji sawaruñ ci téere yooyu, ma dëgmal saa boroom nag ñaan ko mu dimbali ma, ma way wesaru alyadaali, ndax da ko tudde xaatima jublu caa mottali tasawuf, mel ne ëmb na njëlbeen ga ba ca mujj ga, nga xam ne soo ko wayee rek day mel ne way nga lépp tasawuf mbaa boog way nga la ca ëpp. Ma ñaan saa boroom nag mu dimbali ma, ma way wesar woowu, ndax gis naa ne moom mboolem la nga xam ne moom la ña ko jiitu tasaare woon ci seeni téere, mel moom rek la muy gàtt gàtt ëmb na loolee lépp. Kon su ma ko wayee rek day mel ne way naa lépp tasawuf mbaa la ci ëpp. Yàlla it daal ma ciy dimbale, fa jiitu ma dikkee fii ci moom bi kitaabin ci ab téere xadd xawaa boobu làq na shifa aman saafaras ka nga xam ne asqama ràggal na xalbaxoo xolam alhawa bànneex. Yàlla may ma ci ndimbalam akum baaxam ma way wesar woowee muy téere bii nga jàpp, mu ëmb lépp loo xam ne mooy faj xol, bépp xol boo xam ne topp bànneex da koo taxa asaro, da koo taxa wéradi, da koo taxa amee jàngoro. Boroom xol bu demee nii bu jàngee téere bi daldi xam lay faj xolam ba mu wér. Nazman aw way yaru mu oo dana yewenal xaala kulli mubtadin mbirum jëpp aji tàmbali wa xaala muntahin ak mbirum aji egg, isa lam yaxsut ndeem añaanut, id ngir alxasoodu ab añaankat laysa zantifaahin déet muy boroomuk jariñu bi fadli man ci ngëneelul ka nga xam ne xaasara jamononte naag moom bittibaain ci topp, wala yasurruhu te du ko bégloo madal azmaani diirub jamono ya siwa xalaakihi ndare alkoom nga bila tawaanin ci lu yeex. Aha dana yal nanu doolee musal allahu yàlla minal xasoodi cib añaankat wa kulli mubghidin ak képp kuy aji bañ wa dil juhoodi ak boroomuk weddi. Kii door a jóg di sóobu tasawuf Di ko jàng ko jéem a jëfe ak ka nga xam ne yaakaar na ne àgg na ñoo ci yemoo. Ku añaanul rekk man cee jariñu. Añaan nag moom nee na mooy tee jariñu, ndax nit ku añaan mën naa bokk ak ku baax jamono mën a jariñu ca moom, waaye kañaan nga day tax du jariñ ca moom, du bëgg sax lu may rek waa ju baax jooju daal di génn àdduna fa saasa, ndax rek mu bañ a déggati aw turam. Muy kuy door a sóobu yoonu tasawuf ak muy ku dem ba defe ne àgg na ñoo ci yemoo, bu añaanul rek mën naa jariñu ci téere bii. Mu ñaan nag ne yal nañ Yàlla musal ci képp ku añaan ak képp kuy bañaate ak képp kuy weddi loo xam ne wóor na ko ne dëgg la. Axyeetu dekkal naa fii ci téere bi maa lépp loo xam ne ama taxoo rayoon na ko alwara mbindeef yi minal xuloomi ci ay xeeti xam-xam, idharahum ba mu leen gaaree alkara gëmeen la. Ne lépp lu nit ñi fàtte woon ci xeeti xam-xam yu am njariñ, rawante na ci wàllu tasawuf gi mu ko taalife, lu ci nit ñi fàtte woon mel ne ku ko rey rek andiwaat naa ko ci téere bi yeesal ko, mel ne ku fekkan lu ñu rey ba mu dee ma dekkal ko. Kon lu nit ñi fàtte woon ci xam-xamu tasawuf andi naa ko ci téere bi leeral ko bañ mën koo fàttaliku. Mel ne bi nit ñi tolloo ci ngëlëmteeg réer dañoo reyoon googu wàll muy tasawuf, mu ne waaye dekkal naa ko rek ba ku ko soxla man cee jariñu. La àll nii ndax lee man ujju saa def na ma faye xadan ci ëllëg bil xusnaa ci àjjana ma al yadaali ànd ak al yadaali fil maqarri ci saxukaay ba al asna ba gën a yëkkati ko. Mi ngi yaakaar nag way gi way wesaru al yadaali moomule Yàlla nangu ko, te bu ëllëgee Yàlla bool leen faye àjjanaam ja nga xam ne moo féete kaw ci àjjana yi ak fañ ci gën a taamu ca àjjana joojee. Wa atlubu danaa sàkku ad-da'wata ñaan nga min man ci képp koo xam ne nazara xool na, wa min mutaalihin ak ci aji yër, fa ahra rawante naag man koo xam ne xaraa jàng na. Xaraa moo fi nekk waaye xaraa moo doon cosaan. Wa kullu man képp koo xam ne nazara xool na fal yaddoxu na ñaan danaa ñeel nu bi xëyri maa ci ngën ji la nga xam ne yuddu xaa def na ko ñaan li xam din ñeel ab jaam ahsana bopp rafetal na id ngir adduxaa ñaan yan faaw dana jëriñ maytan ab néew fil xubóori ca bàmmeel ya, wa yan faaw te muy jëriñ alxayya aji dund ja, wa yoo jibu te muy waral ak ujoora yool ya. Maa ngi sàkku nag képp koo xam ne sa bët tegu na ci téere bi, rawante na nga yër ko, rawante na sax nga di ko jàng, kum doon rek ci ñooñu maa ngi ñaan mu ñaanal ma, dama ñaanal la gën ci lañuy ñaanal ku def lu baax. La gën ci lañuy ñaanal ku def lu baax nag mooy mujj gu rafet, ngërëmul Yàlla. Ni sëñ bi faral di waxee saxaadata daarayni maxa kifaayati xamayhima, maanaam mucc ci lépp lu gënut ci àdduna ak alaxira, te am wépp yiwu àdduna ak alaxira, amul gu rafet ak ngërëm, yooyu moo gën ci lépp lu ñuy ñaan. Muy sàkku nag képp ku gis téere bi mbaa nga yër ko, rawante na nga di ko jàng rek, nga ñaanal ko loolu, ndax nee na ñaan ci boppam Yàlla da ko fonk lool, ba ku baax ko wax ne ñaan mooy yuqub jaamu Yàlla, adduhaa u muxul ibadati.
Yuq ni nga xamee ne moom la selle te néewe ko ci biir ndawal, noonu la ñaan mel ci biir jaamu Yàlla yi. Ne ñaan ñépp la amal njariñ, kiy dund ak ka faatu ba nekk ca bàmmeelam. Sunu boroom moo ne ñaan leen ma, ma may leen. Mu àgg itam ci ku ko ñaanut mu mere la. Te itam boo dee ñaanal koo xam ne sa mbokkum jullit la te nekku fi, Yàlla day nangu ñaan nga, defal ko loolee nga koy ñaanal, defal la ko yow itam, te du bokk ak tuyaaba ja nga xam ne moom lañ lay fay ca ñaan nga. Moo tax mu ne ñaan day jëriñ kay dund ak ka faatu ba nekk ca bàmmeel ba, te it ñaan day taxa bari ay tuyaaba. Sa moytuxoo tuddi naa ko Masaalikal Jinaani, sóobukaay yi àjjana, mbaa nga ne yooni àjjana, fii jam ximaa ci dajale la nga xam ne farraqahoo tasaare woon na ko ad-Daymaani. Ad-Daymaani li ad-Daymaani wesaroon rek moom laa boole way ko, tudde ko nag Masaalikul Jinaan, maanaam ay yoon yu ñu xàll leeral ko, ku bëgg a dem àjjana man ci aw nag ba ba muy àgg àjjana ci coobare Yàlla. Idi ngir kulluma lépp loo xam ne nas sa yaxaloon na bi ci moom fil xaatimati ci alxaatima, jiitu dikke naa bi ci moom fii dal kitaabi ci bile téere naazimahoo bir may aji way ko. Tumma xad axastu topp jëlee naa mina dahabi ci dahab fawaidan ay njëriñ atmamtu yoo xam ne mottalee naa bihaa ci ñoom lëxoo ñeel ko. Neelu ad-Daymaani andi woon ca xaatima rek way naa ko, bàyyiwuma ca dara dara. Ba noppi nag yokkaat naa ci yeneen njariñ yu bare bare yoo xam ne dama koy jëlee ci fu mel ne téere bi wax ak zahab, ndax bëgg rek sama téere bi gën a bari ay njariñ, gën a mat bu baax a baax. Wa rubbama asiidu baraana ma dolli fii ci moom ba'dama lenn loo xam ne aaxudu danaa ko jàppe min xayrihima ci budul ñoom ñaar li takk miili ngir ak matal min kutubil qawmi ci téere nit ñu baax ñi, ka ixyaa'il ulumi niki ixyaa'ul ulum wa junnatil muridi ak junnatil murid li cheikh ñe sëriñ ba alkarimi bi aji tedd. Lu bari sax ma yokk ci loo xam ne jëlewuma ko ci zahab, jëlewuma ko ci xaatima, dama koy jële ci beneen téere ci téere yi gaa yu baax yi niki Ihyaa Ulumi Diin bu Al-Ghazali ak Junnatul Murid bu Cheikh Muxtaar. Laakin waaye ida zakartu ndem tudd naa qaala qaala bi damiri ca damir ba faraajihun kon aji dellu la ilal Ghazali jëm ci al-Ghazali ash-shahiri ma aji siiw wa xayruhu kudul moom min haulaa'il hurri ci yilay sang usarrihu danaa wéral al isma tur wala ñeel ko bi zikri ci tudd. Ne su ma nee xaala wax na te tudduma turu ka wax, nga xam ne kon ñi jàng naxu dañu xam ne xaala wax na day fi nattale huwa moom mu làq foofu te kenn du ko bindaale. Su ma nee xaala wax na rek te jaaruma ci turu ka wax, xamal ne kon al-Ghazali laa bëgg wax ne moo wax loola. Nde ku bokk te Ghazali moom damay wax ne diw nee na daal di jaar ca tur wa. Waxay suma zakartu saa yoo xam ne tudd naa lafza xultu baatu xultu fa naqaltu kon toxale naa ko min maani qawlihim ci maxnaay seeni wax. Su ma nee xultu wax naa itam bul defe ne day lu ma sos wax ko, day lu ma déggee ca maxnaay seeni wax, daal di koy leeral foofa ndax ñu mën caa jariñu. Fa kulluma lépp loo xam ne fii nekk na ci moom saxiixun aji wér la usbita joj saxaleef na ko, fa xasin na nga rafetal aw zan na njort la bi ci moom wa asbitan te nga saxal ko. Téere bi daal nee na sa yeboo nga rafet ci njort Li ma ci indi lépp lu wër wër la, lu doya sukkandikoo. Wala yasuddaka, te bu mu la dëdduloo. Boo jàngee wala yasuddaka, boo jàngee wala yasudduka, mooy jaaduwul nag mu lay dëdduloo anil xabooli walis nangu ga. Kaw nii sama nekk xasiiral baax di aji gàtt ab jéego fii dal jiili ci gileeg maas. Wala yasuddaka, te bu mu la dëdduloo, mbaa wala yasudduka, jaaduwul nag mu lay dëdduloo madal asmaan diiru jamono yi xan ak di walis ak jàppam. Kaw nii sama nekk mina suudaani di bokk ci ñu ñuul ñi. Id ngir akramul ibaadi gën jaa teddi jaam ña indallahi fa Yàlla, ak saruhu mooy gën jaa bari ci ñoom taqwan ragal Yàlla. Mbaa nga ne ak saruhu mooy gën jaa bari seen taqwan ci ragal Yàlla bi lashtibaahin ci lu dul lënt. Te it fa lay sa yoo jibu du waral sawaadul jismi ñuulu yaram safahatul fata desee dik camsa wasu al fahmi ak ñaawuk dégg. Ne dafa am ñoo xam ne buñ déggee ab téere buñ taalif dañu njëkk a seet ba xam ka ko taalif mag la mu siiwa siiwam déet. Bu fekkee ne du mag mbaa du ko siiw ku ñu xam rek, ñu defe ne kon téere ba du am solo. Mu ne loolu nag bu mu la dal ci sama téere bii, nanga ko fonk rek, yër ko ba gis li ci nekk, waaye bul ne magu fi rawu fi ab téereem du am solo daal di koy bëgg a wan gannaaw. Ba tey nee na it boole gi ma Yàlla boole ci ñu ñuul ñi, ma amee der bu ñuul, moom tax nga ne ah borom der bu ñuul de moom ab téereem du am solo, ndax suñu boroom mi nga xam ne moo sàkk jaam ñi moo waxal boppam ne gëm ko te ragal ko rek la soxla ci ab jaamam, xoolu ca leneen. Inna akramakum indallahi atqaakum, teg ca inna Allaha alimun xabiir. Ndegam suñu boroom nee na nag jaam ñi ñëpp ay jaamam lañu, ku ci gën a ragal Yàlla rek yaa gën a tedd dafa moom. Kon Yàlla amul soxla ci weex ak ñuul, mbaa rëy mbaa tuuti, mbaa gudd mbaa gàtt. Soxlawu ci ab jaamam lu may rek gëm ko ak wéetal ko. Ku ci ëppale tawxiid, ëppale ci ragal Yàlla rek, daal di gën a tedd fa moom sunu boroom. Te mu ne it amee der bu ñuul rek taxuta gàttum xel, taxuta ñaaw dégg, mooy ba doo mën a dégg mbir yi na mu doon dëgg-dëgg, déedéet. Der bu ñuul rek teewuta rafetum xel, teewuta rafetum dégg. Kon nag bul ne ki taalif téere bi daal nit ku ñuul la rek daal di wan gannaaw téere bi. Wala tadaa, te bul bàyyi nazmiya sama way yaa nabilu yow aji xellu ji, li adamit tibaaxima ngir ñàkk a topp la nga xam ne aqulu danaa ko wax. Dafa woyofal boppam, ñàkk a gis dara ci boppam, tax mu ne man mi taalif nag ñàkk gu ma ñàkk topp li may wax bu mu tax nga tàyyel ci téere bi, déedéet, jàng ko bu baax te jéem a jëfi rek. Fekk na daa wax rek noonu wax yi woyof lu, waaye moom jëf naa jëf moom ci boppam ba jëf lu ëpp li wax ci téere bi. Wala tuxasis, te bul jagleel fadla rabbin ngëneelal ab buur xadd xalaa bopp kawe na bi di taqaddumin ci boroom mu jiitu faqat dong fata jixala kon da nga réer. Idi ngir rubbama uri baraana bu wanee fee fatan ascam mu wax xaran su di suñ yeexe, maanaam ku yeexe ñëw ci jamono maa loo xam ne xaaba fàddu na xamman walis nga xam ne xabalahoo nekkoon na ci njëkkam wa xasura te mu jafeñoon ko. Bul ne it kat Yàlla moom ngëneel lam daan joxe jox na ko ña jiitu woon ba àggal, Ñi nga xam ne ñoo yeex a feeñ ci jamono, Yàlla joxu leen lenn ngëneel. Déedéet, bul wax loolu, ndax ne nit mën naa yeex a ñëw ci jamono, Yàlla wan ko loo xam ne ña ko jiitu woon bëggoon nañ ko di ko seet te mënuñu ko woon a am. Moom mi yeex a ñëw ci jamono nag, mu soob Yàlla rek mu baaxe ko loola. Kon nag jàppal ne ngëneelu Yàlla moom du jeex mukk mukk, ku ko soob itam rek mu jox ko ko, mu di ñu njëkk ña, mu di ñu mujj ña, ku ko ci soob rek mu jox la ngëneelam. Bu ñu dee àtte ci mbooloo yi moom, lu jiitu rek te gëm gën a baax, gën a dëgmal ngërëmul Yàlla. Lu gën a yeex mu jëfee jamono gën a yemaay ci bu ñu dee àtte ci mbooloo yi. Waaye nag bu dee ci benn benn yi moom, Yàlla mën naa yeex a feeñal nit ci jamono te defal ko loo xam ne defalu ko sax ña ko jiitu woon, ni mu ko ko defale moom sëriñ bile. Fattallu mësëy ma xat yëpp doo amaana mu feeñ amaamal wabli ci njëkk waame wa, wal fadlu te ngëneel la lil waabili ñeel na waame wa, laali tolli déet muy ñeel mësëy ma. Te falaatanaasa bul fàtte fàttelu xiina tas dar yi ci waxtu wa ngay xeeb nazmi sama way wi nas sa xadiisi yaxub addis ba ne woon ummati sama xeet wi kal matari mi ngi mel ne taw, laa yudra awwaluhu xayrun am aaxiruhu. Lim la wax ne la nit mën naa yeex a ñëw ci jamono te Yàlla may ko lu maytoon ne ko jiitu la ne jiitu rekk taxuta gën, ndax boo ko di seet taw bu ñuy wax mësëy mbaa boog wicc wiccal muy taw bu tuuti boobu nga xam ne mooy jiitu léeg-léeg waame door caa topp. Taw bu tuuti boobu di wicc wiccal jiitu gëm jiitu njëkk a ñëw taxul mu amee ngëneel la. Taw bari ba nga xam ne moo ca topp muy waame wa moo amee ngëneel la. Way woowu mi ngi ci maqaamaatul xariiri yi, da ko indi foofu rek defal la ko misaal ci li mu wax. Mu ne itam boo dee xeeb sama téere bi ngir ne rek ki ko taalif moom daa yéex a ñëw ci àdduna, bul fàtte kat hadis boo waxam ne ummati kalmatar jàll wax ne sama xeet wi daa mel ne taw, ab taw du ñu xam njëlbeen ga moo gën ak mujj ga moo gën. Hadis boobu wane na ne ngëneelu Yàlla ku ko soob rek la koy jox, muy ku jëkk muy ku mujj. Nazamtuhu way naa ko nasihatal ixwaani ngir laabiire mbokk ya, arjoo danaa yaakaar bihaa ci moom arrida ngërëm la la dar rahmaani fa aj yërëme ja. Taalif gi ma taalif téere bi moom bëgg a laabiire sama mbokk jullit ñi rek moo tax maa ngi yaakaar nag Yàlla nangu laabiire gi faye ma ci ngërëmam. Wa ajitat yi danaa ñaan allah Yàlla, man nga ne wa ajitat yi danaa tablu, waaye tablu moom ñaan benn lañ. Allah Yàlla rabbi kay sama boroom, wa huwa te mbir moom moom karimun aji tedd la. Taqabbulal amali nangug jëf ya min naa ci nun, wa aroomu te danaa sàkku xufraanahu njëggalam, wala faxo ak ñewanteem, war raxmata ak yërmaane ja xonaa fii ci àdduna, wa xënnaa ak foofale ci àllaaxira, li jamihil ummati ñeel mboolem xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla day moom nee na ku baax a baax la, lu ne mën na koo maye. Maa ngi koy ñaan nag kon mu nangul ma lépp lu ma jëf. Maa ngi sàkku ci moom it mu boole njëgalam ak ñewanteem ak yërmandeem defal ko mboolem xeetu yonante bi fii ci àdduna ak foofee ci àllaaxira. Wa arjoo danaa yaakaar bihaa ci laabire gi ma laabire xeetu yonante bi xobal mala jubub mbooloo ma. Maa ngi koy yaakaare minhu ci moom Yàlla jàll màgg na.
Wa huwa te mbir moom moom du fadlin borom ngëneel la xalaa xibaadihi ci jaamam ña. Maa ngi dellu di yaakaar ci saa boroom téere bi ma taalif di ci laabire mbokk jullit ñi, mu may ma ma amee ci jubub gaa yu baax ya nga xam ne ñoo jiitu woon, te Yàlla kat moom ngëneelam xam naa ne lu yaatoo yaatu la te ay jaamam rek la koy jox. Kon nag maa ngi sàkku ci moom taalif gi ma taalif téere bii mu maye ma ci njub gu tol ne jubub ña jiitu woon te ràññee ko ci njub. Wa artaji maa ngi yaakaar minhu ci moom aydan ba tey kaw na nizaami nekk way wa junnata xaari iihi di pakkub way jàngam xan kulli malaamin walis gépp yaraange. Junnatu pakk mooy luy aare, mooy kaaraange rek. Maa ngi ñaan ci Yàlla téere bii mu defal ko mboolem ñi nga xam ne ñoo koy jàng muy seen kaaraange ba duñu am yaraange fii ci àdduna, duñu am yaraange foofee ci àllaaxira. Wa kaw naxoo aku nekkam mun jiyeenaa di aji musal sunu fil xabri ci bàmmeel min fitnatin ci fitna wa xawli yawmil xashri ak tiitum bisub pang ba. Maa ngi ñaan Yàlla téere bii mu may nu ci mucc ci lépp luy fitna buñ duggee ci bàmmeel, musal nu itam ci lépp luy tiit ca bis penc boobee. Wa an yakuna ak mu nekk jaaliban nuuray ni di aji ñoddi yaari leer yi lanaa jëme ci nun bi fadlillahi ci ngëneelul Yàlla fit daare ni ci yaari kër yi. Wa an yasiidanaa ak mu dolleenu moom Yàlla taxalaa kawe na aydan ba tey hudan jub wa irfaanan akuk xàmmee bihaa ci laabire gile wa faydan akuk bëbb wala baawaanuk may. Maa ngi ñaan sunu boroom mu may nu ci téere bii leeruk àdduna ak gu àllaaxira, may nu ci itam lépp luy ak njub ak lépp lu dig xam Yàlla ak lépp luy may baawaan. Wa atlubu danaa sàkku minhu ci moom aydan ba tey asalaamata mucc ga min arradaili ci caay-caaye ma al malaamati ànd ak yaraange. Maa ngi sàkku ci Yàlla mu may nu mucc ci lépp luy xeetu caay-caay, maanaam lépp luy tee jaam bi ma nekkub sangam muy Yàlla ak lépp luy indi yaraange ci àdduna ak àllaaxira. Maa ngi sàkku ci Yàlla mu may nu mucc ca. Warum tu sàkku naa minhu ci Yàlla al istiqaamata jub ga abadan faawu fii sunnatil muxtaari ci sunnas kañu tànn xayri man may ngën ji ka nga xam ne xabada jaamu na Yàlla. Salla Yàlla na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu alayhi ci moom allahu Yàlla wal aali ak ñooñ ña wa sax bi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne xafaahu xeñtu na ko. Ne maa ngi sàkku ci saa boroom mu may nu jub xocc rek sax ci sunnaam moom ku baax ka, mu daal di koy ñaanal Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak i saxaabaam ak képp kuy jéem aw ci fañ awoon. Aha dana Yàlla na nu musal allahu Yàlla bi xutbil ambiya ci kilifa ak yonante ya min sharri iblisa ci ay iblis raisil ashqiyaa yi muy kilifa ak way texee di ña wa xayrihi ak ku bokkut ak moom min kulli man ci képp koo xam ne tamarrada féeteerlu na. Wa sharri xaasidin ak ayu aji añaan ida ma xasada ndem jëfe na kañaan ga. Wa sharri aynin ak ayu bët wa kalaamin ak ayu wax min basharin bàyyi ko ci mbindeef. Wa kulli xaaishin ak jëpp aji làq daroon lor minal xalqi ci mbindeef yi. Maa ngi ñaan suñu boroom ci daraja yonante bi mu musal nu ci ayu iblis muy njiital ñay dem ca safaan bi ñëpp rek mooy seen njiit. Yàlla nu Yàlla musal ci ayam, musal nu ci ayu képp ku fetteer lu bañ a topp, musal nu ci ayu képp ku añaan tey jëfee kañaan nga, musal nu it ci ayu bët ak ayu làmmiñ, musal nu ci ayu képp ku amee aw ay rek ci lim sàkk moom Yàlla. Wa atlubu danaa sàkku minhu ci Yàlla jàlla màgg na Wax wa te mbir moom moom qaadin aji faj la li watari man ñeel aajoy ka nga xam ne am mahoo jublu na ko daa raxbatin mbir mi boroomu xemem minal bashari ci mbindeef yi. Maa ngi sàkku ci moom ay yun jiya bu musal ku la man képp koo xam ne xaraa jàng na, xaraa mooy cosaan, kitaabanaa sunu téere bi, aw xat tadabbara wala mu settantal fii ci moom, aw naalahoo wala mu am ko bi milkin ci ak moom, aw ijaaretin wala ak yooloo, aw bi kitaabatin wala ci bind, aw istiaaratin wala ak àbb, bi jaahi xibbinaa ci daraje sunu soppe achafi kay aj ramoo Ahmad te mooy Ahmad, salla yal na dolli tedd nga wa sallama te mu dolli wóolu xalihi ci moom sarmadan faaw, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa kulli man ak képp koo xam ne iqtafa xeñtu na asaaraho ay jeexitam ay saawoom mooy fam awoon rek ilaa yawmil fitani ba bis fitna ya. Yàlla mi nga xamee ne ku ko dëgmal te dëggu nga faj sa aajo, maa ngi sàkku ci moom rek képp koo xam ne jàng na téere bii Yàlla musal ko.